Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi jullit yi, mbokk yi ci Laabinte Biir TV, dellusiwaat nañ seen émission Aaya du jour ci rafetal. Ba tey jii rek génn guñu rafetal. Xam naa bu ñuy toppaat aaya di ko xool, di ko settantal, nañ xam ne Borom bi subhaanahu wa taala xiima bi mu jox rafetal, moom rek moo ko xam. Man naam ci biir aaya yi, suñ ko ci toppante nii mu tegale, dinañ daal di xam ne rafetal am na solo lool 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 rafetal. Te bañ commencé ba tey nag, daanaka waxaguñ lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lu Borom bi subhaanahu wa taala rek la ñuy wax ci rafetal. Tey nag rafetal, aaya biñ ciy wax, ñu ciy wax ci xayaatu zawjiya, muy loo xamante ne jigéen ñëpp moom la ñuy déglu, dëkk bépp moom la ñuy déglu, machaakil yi am yépp fa la nekk, fa lañ ko war a lijjantee. Waaye Yàlla faral fa jigéen ña ci cër bu rëy. Aka neexoon ñun jigéen ñi ñu xam cër bi ñu Yàlla faral ci néegu sëy, mawxif bu rëy bi mu fi jox, ñu topp ko. Yaram Yàlla mën naa am buñ toppee aaya yi, ñu bari ci ñun dinañ gindee ko, xam ne ci biir néegu sëy yi ñun la fi Borom bi subhaanahu wa taala faral. Borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax ci suuratu Nisa. Borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax ci suuratu Nisa ci aaya 19. Soo fa demee, mi ngi naan: wa ashiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kasira. Nee na seen soxna yi, dee leen dund ak ñoom ci njekk, dee leen dund ak ñoom ci teraanga, dee leen dund ak ñoom ci lu rafet. Yenn saa yi ñu tooñ la, nga baal leen, muñ loo ko Borom bi subhanahu wa taala. Ndax lan moo tax? Yàlla nee na yenn saa yi ngeen bañ dara de, fekk Yàlla dëxëñ na ci biir yiw mu baree baree bari. Sa soxna si nga yor, takk ka, mu jóge ci beneen bii a ñëw sa bii a jóge ci beneen kër ñëw ci kër, milieu yi bokkuñu, kër yi bokkuñu, famille bokkuñu. Nga la waaye bu defee njuumte, jéggal ka, nga baal ko, nga xool li ci Borom bi subhanahu wa taala wax. Mën naa am boo ko jéggalee, baal ko, ay bisan ci kanam mu amal la njaboot, njaboot goo xamante ni dangay kontaan lool, boo xamante ni moom moo gën a dàq lam la tooñoon. Mën naa am benn jour am na situation bu nar a am ci kër gi, bu demee ba miin, moom mooy régler situation boobu ba defar kër gi. Kon mbokk jullit, Borom bi subhanahu wa taala lépp lu muy wax rek bénéfice moo ci nekk. Kon ci aaya bii daf ñu ciy jàngal ñu ànd ak jigéen ñi ci njëkk, waaye ñu tee jigéen ji lay tooñ tey, nga di ko baal, ëllëg bi ma Borom bi subhanahu wa taala mën na la cee fayal loo xamante ni moom moo mën a defar sa àdduna. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.